Ay xeetu jinne lañu yoo xam ni, na ma Yàlla baal, mas nañ ma ko wan ci gént. Jinne yi ak jaan yi doon dund avant Aadama. Wallaahi, ñi ngi daw di wër benn pax, ñaar laa ci gis. Jinne ji dafa xonq cur, mais jaan bi dafa mel lu gris, mais ndëggu li dafa gudd, maanaam tànk bi muy teg ni ci suuf dafa gudd, mu xaw a am koll. Ma soog a comprendre góor gi ma déggoon muy waxtaan naan jinne ya, jaan ya dañoo amoon jëmmi kanaara ak bopp nit. Ci laa soog a comprendre loolu muy wax. Nekkul effectivement forme kanaara ci niñ ma ko wane bopp, mais da gis ni jëmm ji daf ko xaw a jege, ndax dafa xaw a am kollu, tànk yi óom yi day lemoo ci kanam, dëgg la, mais ndëggu yi dafa dugg gudd comme kangourou. Ku xamee kangourou, tànku kangourou ni muy mel, noonu lañu mel, ñuy dàqante di wër benn pax. Jaan yooyu nag ñoom ñoo fi dikk, Yàlla jox leen charge comme charge bi mu jox: da ngeen di gëm Yàlla, da ngeen di jaamu Yàlla, am droit, voilà, am droit wu mën a dem aljana ëllëg. Ba ci bi mujj ci la indee les dinosaures yooyu, di ngeen ko gis ci tubaab yi di ko def ay film. L'âge des dinosaures diire na 75, il y a 75 millions d'années, ñoom bañ fi jógee ak tey. Les dinosaures, 75 millions d'années. Lii yëpp aadama amul, nit kenn xamu ko, kenn xamul existence am, nekkul fenn. Àddina baa ngi fi di dox ni muy doxee, lépp di dox, jant bi fenk, géej gi buur, picc yi naaw, te nit amul. Ñu dem tuuti, Yàlla tukkal àddina dinosaures yooyu, rey leen, àddina bi jeex, lépp yàqu, suuf si bëri gaz, bëri carbone, asamaan si lëndëm, géej gi débordé, lépp lakk. Noonu la jant bi di tàkkee, suuf si par agglomération muy lëmas poussière yi doon taxawaalu foofu ci kawam, di leen lëmas ba nekk suuf. Yàlla ñëw daal di ci indi ndox. Ñu ni waa ndox mi moom fu mu jógee ba nekk ci suuf si, géej gi, dex yi, fu mu jógee, nan la ko ci Yàlla indee? Scientifique yi nii daal, normalement géej gi fi mu war a jógee mooy ci asamaan si la war a jógee, parce que gis nañ ne am na ay xeer yu nekk sur la ceinture d'astéroïdes. Xeer yooyu dafa am glace bu ci gelé, ay glace la. La ceinture d'astéroïdes moom moo séparé le système solaire interne et le système solaire externe. Xam nga jant bi dafa am lu ñuy wax système solaire. Système solaire mooy jant bi dafay nekk ci centre bi di tourner sur elle-même, moom jant bi, suuf si ak yeneen suuf yi di ko tawaaf ci seen càmmoñ. Dañuy koy tawaaf, di ko daw, di wër jant bi, di dellu siwaat. Loolu mooy 365 jours yi ñu nga naan un an, at mooy suuf si bu déparé fii daw wër jant bi ba dellu siwaat ci point initial am, la ñuy tuddee 365, 366 jours. Waaye du suuf si du moom dong mooy tawaaf jant bi, am na yeneen i suuf yu koy tawaaf. Am na ba bu ko féete kanam, bu ko gën a jege jant bi, bu ñuy wax Mercure. Mercure mooy tawaaf, moo gën a jege jant bi, digganteem ak jant bi 50 millions de kilomètres la. Am bi ci topp bu ñuy wax Vénus. Vénus mi ngi à peine à 100 millions de kilomètres. Ñun ñu ñëw topp ci la Terre, ñun suñu suuf ñëw topp, muy suuf bi ñuy dund, muy àddina bi, muy la Terre moo ci topp, mi nekk à 150 millions de kilomètres. Mais après Mars moo ci topp. Mars mi ngi nekk pratiquement à 200 millions de kilomètres ak jant bi. Léegi nag foofu la planète tellurique yi yam, maanaam planète yi nga xam ne suuf la, boo fa demee da nga koy fekk suuf di dox ci kaw suuf. Yi fi ko féete ginnaaw yooyu ay planètes gazeuses la. Loolu ñuy wax le système solaire externe. Léegi nag diggante boobu dafa am benn ceinture d'astéroïdes bu fa nekk, maanaam ay xeer yu fay yuy wër noonu. Dafa mel ni Yàlla daf ko def ba pare ñàkk ko ak ay xeer ñàkk, soo ko defal nag beneen système solaire boobu. Loolu moo ñuy protéger ci xeer yu bare ba du dal ci kaw suuf si. Bokk na ci li ñuy protéger ba tax xeer yu bare du dal ci kaw suuf si. Amit beneen planète bu mag boobu ñuy wax Jupiter. Jupiter rëyaayam mooy sunu bouclier bi ñuy protéger ba tax xeer yi jóge ci asamaan si bu ñëwee du dal ci kaw suuf si. Jupiter moo koy sànniwaat mu dem yoonam. Bu ñëwee ba jub ñi rek, comme moom attraction gravitationnelle am dafa forte, soit da koy xëcc ci kawam wala mu propulsé ko, mu sànni ko. Bu ko defee xeer wi jaar na le. Te xeer woo xam ne bu ñëwoon bu daloon ci kaw suuf si, àddina bi day tukki, ndax ay xeer la yu yoo xam ne ay kilomètres yi kilomètres yi la ñuy mesurer ci rëy, ci guddaay ak rëyaay.
Bu ne woon tell ci kaw suuf si, àddina bi dara dootu fi des, ñëpp ay dee ba jeex. Donc Yàlla utal ñu benn bouclier bu ñuy protéger ci loolu. Muy ñu ne nag xeer yi, glace gi, ndox mi, géej gi, forcément ci xeer yooyu la jóge, parce que xeer yooyu dafa am ndox bu ciy gelé. Ñu ne bu ñëwee di daanu ci kaw suuf si, mooy seey di seey ba nekk les océans. Ñu dem xool, gis ni ndox mooma ak ndox mi bokkul, ndax ndox mooma ay eau lourde la, c'est l'isotope de l'hydrogène, eau lourde. Ndox boobu ak ndox bi bokkul. Am ci ñoom ñu ne daal ni ñu yaakaar ne est-ce que kon ndox mi ballewul ci biir suuf si? Effectivement, Yàlla moom wax ne leen ndox mi ci biir suuf si laa ko génne. Ma yéen a antum ashaddu xalqan ami samaa'u bannaha rafaa samkaha fa sawa waxtasha laylaha wa axraja duha wal arda ba'da zalika. Xam nga foofu nag am na benn contraste bu ci am, parce que dafay faral di am ñuy wax ni Yàlla suuf si la njëkk a bind wala asamaan si la njëkk a bind. Dafa am foo xam ne boo demee da ngay fekk Yàlla ni la man maa bind asamaan après bind suuf. Nga dem foo xam ne nga Yàlla ni la maa bind suuf si ba pare indi asamaan si defar ko. Nga ni waaw, contradiction lay doon. Xam nga foofu loolu la jëkkal: antum ashaddu xalqan ami samaa'u bannaha rafaa samkaha fa sawa waxtasha layla wa axraja duha wal arda ba'da zalika. Ginnaaw loolu nag laa soo ko defar suuf. Mais boo demee ci source Fussilat, foofu da lay wax ni la suuf si laa njëkk a defar. Loolu mooy problème bi. Ma yéen atakfuruna lazina xalaqal arda fi yawmayni wa tajhaluuna lahu andaadan zalika rabbul alamin wa jaxala fiha rawaasi min fawqiha wa baraka fiha wa qadara fiha aqwaataha sawaan li saa'ilin suma stawa ila sama wa hiya duxaanun. Gis nga ma soog a wëlbatiku jublu ci asamaan, fekk boobu ay saxaar la, ay niir. Xaala laxaa, moo wax moo suuf yëpp ñëw leen wuyu si ma cig nangu wala cig bañ. Xaalata atay naa taahina, ñu wax si ni kon wuyu si nañ la cig nangu. Fa xadaa hunna, mu soog ko def sabxa samaawaat, juróom-ñaari asamaan. Fa aw xaa, mu xamal fii kulli samaa'in, ci bépp asamaan, am raxaa mbiram rolam. Kon loolu daf lay jaaxal, parce que effectivement juróom-ñaari asamaan yooyu mooy juróom-ñaari couche yi nga xam ñoo ëmb suuf si. Waaye juróomi asamaan yële muy wax nag, yooyu mooy yi jiitu, parce que asamaan mooy rek espace, asama mooy espace rek, vide la. Nekkul ni boo demoon ba ci asamaan si da ngay jàpp ci asamaan si ni téye ko, mu mel ni bâche ngay xëcc wala mu mel ni perméable. Boo demee doo fekk dara, mooy espace rek, asbaab vide rek la, ay asbaab la rek, ay vide la rek. Te univers bi nee naa la lépp vide la, lépp vide la. Tuuti moo fi nekk ci boo jëlee biddéew yi fi nekk yépp yi nga gis ci asamaan si ak planètes yi ci àddina bi yépp nga boole ko, lu tekkiwul dara la ci biir alam bi, mooy 3 % la ciy représenté. Mi ngi mel ni jumaa ji rek, benn bërigo rek ci biir jumaa ji. Bërigo bi mooy biddéew yépp ak suuf yépp ak gaz yi, li ngay xam lépp di ko gis lépp mooy bërigo bi kese. Li ci des lépp vide la, dara nekku ci. Noonu la mel. Kon noonu la Yàlla bindee suuf bi, mu commencé di def benn évolution. Moo tax léegi nag xalaqa samaawaati wal ardi ñëw na. Mu nee na la badi'u samaawaati wal ardi mooy ex nihilo, mooy li nga xam ne Yàlla dafa jekk yi rek indi biddew pointe bu ndaw boobu te kenn xamul fu mu jógee. Léegi nag mu war a def benn évolution pour que loolu mën a sos mbindeef yi mu bëgg ñu dund fi ëllëg ak ñu fiy dund ñëpp. Fii la leen di jëlee, ci suuf bi la leen di defaree, du leen fi parachever, du leen fi wàccee. Mu def noonu, géej gi ball génnee ci biir suuf si nekk les océans, montagnes yi commencé di jóg, parce que ci noyau suuf si dafa am juróom-ñaari suuf encore, comme ni ko Yàlla waxee, juróom-ñaari asamaan, juróom-ñaari suuf. Suuf si dafa am juróom-ñaari couche, comme ni asamaan si ni nekkee juróom-ñaari couche. Juróom-ñaari suuf yooyu nii lañ sësalantee, maanaam dañoo taqaloo. Mi ngi mel ni ma teg nga jël benn nen, ma tay ci suuf, ma tay ci ban bu weex exemple, jël ban bu jaune tay ko ci kawam, jël ban bu ñuul tay ko ci kawam, jël ban bu xonq tay ko ci kawam, jël ban bu jaune tay ko ci kawam, ba mu nekk juróom-ñaari couche. Noonu la suuf si mel. Waaye boo demee ca nen ba nag, dafa am noyau boule de fer nickel bu fa nekk. Benn boule la boo xam ne fer nickel la, mais 2000 mètres d'épaisseur de magma moo ko ëmb.
Maanaam magma roche la en fusion, xeer yu dem ba nekk ndox, am ci digg ba benn boule de fer nickel boo xam ne day tourner, ndax suuf si ni muy tourner moo tax boule bi di tourner. Ni muy tourner nag, frottement boobu muy def ak magma bi day générer benn champ magnétique. Loolu mooy la ceinture de Van Allen, mooy champ magnétique bi nga xam ni moo ñuy protéger sur les vents solaires. Parce que les vents solaires ay plasma la, ay particules chargées la. Bu fekkoon dafa ñëw ci kaw suuf si, dafay décomposer sunu ADN yi, kon nit ñi dootuñu mën a dund, lépp lu fi nekk day dee, gàncax gi day dee, lépp day dee. Mais particules chargées yooyu, vent solaire yooyu ñoo ñu ciy protéger. Moo tax Yàlla fabriqué ko noonu, mu nekk le champ magnétique de la Terre. Ba pare nag mu def juróom-ñaari couche ci asamaan yooyu. Léegi nag ñu am température boo xam ni entre 50 degrés ak moins 50 degrés lay doon. Léegi kon léegi tàngaay wi dootuñu rey. Boo fi déggee ay extrême, 75 degrés la, moins 75 degrés wala plus 75 degrés, te loolu lu rare la. Mais température bi nga xam daal moo universel mooy entre 50 degrés ak moins plus 50 degrés, moins 50 degrés. Waaye boo génnoon suuf si, boo yéegoon ci asamaan si ba génn suuf si, di nga dee ñetti yoon wala ñeenti yoon. Bu njëkk bi dina la rey ndax température yi fa nekk foofu, moyen bi gën a ndaw mooy plus 150 degrés wala moins 150 degrés, mooy la fa tane. Li fa gën a desee tàng mooy 150 degrés jëm kaw. Dafa gën a desee sedd mooy moins 150 degrés jëm kaw. Loolu mooy dafa gën a sedd di. Boo demee sur planète bi ñuy wax par exemple Saturne, température yi foofu moins 270 degrés Celsius. Foofu glace gi, hydrogène bi dafay nekk glace boo xam ne moo gën a dëgër weñ, ndax sedd bi mu sedd mooy gën a dëgër fer. Te hydrogène la bu gelé à l'état liquide, bu gelé ba nekk glace. Juróom-ñaari couche suuf yooyu la ñu Yàlla defal, muy la croûte terrestre bi nga xam ne mooy croûte terrestre, croûte muy croûte des continents, la croûte continentale. Après mu yóbbu la croûte océanique, muy nga xam ne ci la géej gi tegu, muy nekk deuxième suuf. Mu indi le manteau inférieur et le manteau supérieur, mu indi le noyau intérieur et le noyau externe, ak nu boule de fer nickel bu mu nekk sept couches, mu nekk juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf. Moo tax mu ne Allahu lazi xalaqa sab'a samawati wa min al ardi, juróom-ñaari suuf, juróom-ñaari asamaan ak autant de terre, lu toll noonu ci ay suuf. Suuf boobu la Yàlla jël ndox moo ci nekk, defar ci ay géej, defar ci ay océan. Léegi nag mu des lu war a dund. Nan fan lay bindee luy dund? Nan la koy defee? Lan mooy le vivant? Le vivant mooy lan? Luy dund, mbindaafun. Nit lu mu doon? Nit lan la? Ay bactéries la, ay milliards de milliards de bactéries la, ay cellules la. Parce que benn jëmmu nit, ñu ngi estimer 100 000 milliards de cellules moo ko composé. Parce que sa der bi, sa yax yi, sa deret yi, sa karaw gi, lépp ay cellules kese la. Donc cellules yooyu, nu fu ko Yàlla jëlee, nu mu ko defaree? Ndax Yàlla ci ndox mi la ko defaree, wala ci xeer yi, wala ci géej gi? Bi ko boroom xam-xam yi toppee, dañuy daal jàpp nañ ni li dund, li njëkk a dund muy premier ADN, parce que Yàlla bi muy defar ADN la njëkk a defar, maanaam plan la defar ba pare soo ko tabax juma. Bi Yàlla di defar nit, plan la defar ba pare, plan bi ba pare soo ko defar nit ki. Parce que nit ADN am, li tax maladie génétique mën a am, feebar boo doonoo ci sa wayjur, parce que ci gène bi lañ ko def, ci ADN bi la nekk. Ba nga juddoo ba tey, siburu boo mës a siburu, feebar bu la mas a daj, comprimé boo mas a naan, lépp loo mas a jëfandikoo, ñu ngi ko marqué ci sa ADN, mi ngi ci. Moo tax nga mën ko jox sa doom. Xale biy juddu, bala moo juddu, ni mu war a mel mi ngi ci ADN bi, def nañ ko ci. Nu muy toll ci guddaay, nu nopp yi toll, day am sacré Yàlla, lex yi ni muy toll, bët yi ni muy mel, couleuru karaw gi, couleuru bët yi, yaatuwaayu mbagg yi, lépp lépp ñu ngi ko def ci ADN am. Yàlla daf ko bind ci, def ko ci ADN bi, mooy les deux jeux de chromosomes, les chromosomes. Information yëpp ba nga fa. Donc Yàlla njëkk a defar. Ñu ne waaye mais ADN boobu nan la ko Yàlla defaree?
Ñu ne daal, parce que éléments yi nga xam moo ko composé, moo koy fabriqué, muy éléments yi nga xam ni moom la ñuy wax les briques de la vie. Boo ko jëlee, lenn kese la: azote la, soufre, ammoniac, carbone, ndox, argile, ban. Mooy élément de base yi nga xam ni moo créé les ADN, les ARN, après les ADN. Ñu ne daal lii daal yaakaar nañ ni ci biir géej gi la jógee. Am boroom xam-xam yu ne mënul nekk ci biir géej gi, mënu faa defaroo, ndax ndox dafa tridimensionnel, l'eau est instable. Comme ndox mi dalul, du mën a permettre, bu amul lu dal, du mën a permettre molécules yi mën a composé wu foofu pour former des ADN. Am ñu ne kon sur les astromatolithes. Les astromatolithes, c'est des roches calcaires yu nekkoon dans les océans il y a très longtemps. Ñu ne peut-être foofu xëy na c'est un peu plus stable. Am ñu ne déedéet, ci noyau comète yi la jógee, comète yi di jógee ci asamaan si daanu, parce que comète bi gis nañu noyau bi dina am ndox, dina am ban, dina am carbone, dina am azote, dina am ammoniac, dina am soufre, dina am ay éléments de base yi nga xam ne mooy permettre ñu mën a créer les ARN après les ADN. Am ñu ne daal foofu la war a jógee. Ñu ne mais ba tey noyau comète yi gis nañu am na ay inconvénients. Docteur Miller bi muy def test boobu pour vérifier ba xam noonu la demee, dafa jël éléments yooyu, azote, carbone, ammoniac, soufre, et cetera, boole ko ci ay tube de verre, da koy dugal ci ay four, chauffer ko ba mu tàng, mu génne ko, dugal ko ci benn frigo, refroidir ko ba pare, def ci ay électrode, sànni ci ay étincelle. Bi mu ko defee pendant 15 jours, dafa gis mu am ay ARN. Mu ni kon création bi nii la tàmbalee. Mais ñu gis ni ba tey am na ay anomalie, ndax pluie bi, température yi, taw yi ak changement yi am, mënul bàyyi en plein air loolu di sosu. Mu nekk équation ba léegi xamuñu ko. Yàlla moom dikk ni leen: déedéet, man Yàlla maa bind lépp luy dund, ci biir ndox laa ko jëlee. Allahu xalaqa kulla daabatin min ma'in fa min man yamshi ala batni. Gis nga, évolution la lay wax. Am na ci yoo xam ni dañuy watatu, ba mujj gi ñuy dox ak ñaari tànk, ba mujj gi ñuy dox ak ñeenti tànk. Allahu xalaqa kulla daabatin min ma'in fa minhum man yamshi ala batni wa minhum man yamshi ala rijlayni wa minhum man yamshi ala arba'in, muy ñeenti tànk. Donc c'est l'évolution des espèces. Am na, mais nit bokku ci. Les animaux yépp ñu ngi jógee ci biir, dans les océans. Ci biir géej googu nag la Yàlla indee bactéries yooyu moom xam na ñuy wax les unicellulaires. Les unicellulaires ay bactéries la yoo xam ne benn cellule unique lay doon rek, ñooy nekk noonu di dund ci ceñeeru jant bi. Dañuy dund tàngaayu jant bi. Loolu la ñuy wax les eucaryotes et les procaryotes. Les procaryotes mooy ñi nga xam ni dañuy dund te duñu uti jël fenn fu ñuy lekkee. Li ñu soxla ci seen biir lañ koy defar, mu dundal leen. Moo tax nit eucaryote la, mais procaryote nit day dem rey nag wi lekk ca, góob ceeb bi lekk ca, jàpp jën wi lekk ca. Kon moom, pour mu dund, pour mu exister, dafay jël leneen jëfandikoo ko pour mën a dund moom nit. Mais bactéries yooyu fi nekkoon, amul lenn lu fi nekk lu ñuy jël ñoom di ko jëfandikoo pour dund. Kon ñoom léegi nu ñuy dundee? Mais ñoom dañuy fabriquer seen biir hormones yi ñu soxla pour dund. Moom la ñuy wax les procaryotes. Booba it góor ak jigéen amagul. Luy góor, loo xam ni góor la amagul, loo xam ni jigéen la amagul. Boobu di reproduction bi amoon, moom la ñuy wax la reproduction asexuée, mooy ñuy jur te duñu sëy. Dañuy jur te duñu sëy, c'est la reproduction asexuée. Comment faire? Mooy cellules yooyu dañuy diviser wu en deux. Benn cellule mooy ñëw togg boppam, jekki-jekki teqali boppam, nekk ñaar yu identique, comme xobu garab ni ngay gisee parfois buy génn day nekk benn ba saa gis muy xaaju doon ñaar ba nekk ñaari xob. Moo tax muy def nii toujours par deux, parce que day génn ci benn mu divisé wu en deux, beneen génn mu divisé wu en deux, beneen génn mu divisé wu en deux. Noonu lay def: day génnee benn, xaaj ko, génnee beneen ci diggante ñaar yooyu, xaaj ko, génnee beneen ci diggante ñaar yooyu, xaaj ko. Moo tax xobu garab di def alignement boobu muy def. Donc ay division cellulaire la, mais dañuy identique.
Boo jëloon ñaari xob yooyu dem vérifier leen, génétiquement c'est pareil au même, amul benn différence. Kon bu fekkoon ne Yàlla daf ñoo bindee noonu, nit ñëpp dañuy niroo, identique, du amul benn pepp différence du am ci diggante nit ñi. Ñooy niroo teg teg, sàkkar Yàlla bi, say bëñ ni mu mel, say we ni mu mel, say loxo, say mbagg, sa karaw, say nopp ni mu formé wu, ñëpp a koy niroo le teg teg. Ñooy gën a niroo ñaari seex yu bokk ndey ak baay ni ñu niroowee. Kon ñun ñëpp ñooy ñu ko raw la ñuy niroowee, kenn du xàmmee kenn. Kon boobaa dafay daal doy waar. Kon donc il faudra que reproduction sexuée am pour que ñu wuute, ñu bañ a niroo, ñu mën a xàmmee ni kii mooy Moodu, kii mooy Ablaay, kii mooy Daba. Léegi Yàlla ni kon dafay créer le sexe et la métabolisme. Mu jekki-jekki rek indi benn division cellulaire bu yéeme boo xam ne xamuñu fu mu jógee. Moom la ñuy wax la méiose. La méiose, benn division cellulaire la buy diviser wu benn cellule en deux jeux de chromosomes. Les chromosomes moom la ñuy wax mooy la mitose. La mitose mooy créer les gros ovules et de petits spermatozoïdes. Léegi góor am na, jigéen am na, parce que la mitose am na, léegi sperme am na, ovule am na. Kon léegi la reproduction sexuée mën na am, sosu goo xam ni dafay dellu ci ñaar way dencante yu ànd. Ci noonu la commencé rab yooyu nekk ci biir géej gi, nekkoon ay atomes, ay molécules, ay cellules, cellules di dajaloo en masse, di nekk ay amas cellulaires, maanaam mbindeef yoo xam ni ay cellules yu bari di dajaloo def benn dànk, ñu koy wax les amas cellulaires, les pluricellulaires, plusieurs cellules yu rassemblé wu ci benn tas, ba mujj gi muy former ay tiges, ba mujj gi muy créer ay wallax njaan. Donc mi ngi évoluer, ba mujj gi mu créer les algues. Bi mu nekkee ci biir océan yi, moo tax Yàlla tukkal na àddina bi juróomi yoon yoo xam ni c'est officiel, mais am na yeneen tukkal yu ndaw ndawaan ci biir tukkal yooyu yoo xam ni c'est pas évident à 100%, mais yi wér mooy cinq extinctions de masse am na. La fi njëkkoon a nekk, bactéries yooyu di dund biir suuf si, dañoo dem après ay millions d'années, Yàlla xëy rey lépp par asphyxier, dañu amatuloon oxygène, lépp dee, àddina boobu tukki. Waaye xamal ni suuf si ba léegi dara doxagu fi, amagul luy dund, gàncax génnu fi, garab màggu fi, benn particule ñax amu fi, lépp désert bu wow koŋ la, oxygène bu ñuy nooyi amu fi, carbone rek moo fi nekkoon. Température yi seddagul ni mu war a seddee, dafa tàng ba léegi, suuf si dafa tàng. Mais boobu géej gi mi ngi fi, Yàlla di liggéey ndànk-ndànk pour préparer fi doomu aadama war a dunde suba. Liggéey bu diire ay milliards yi at pour nit ñëw def fi 3 fan yàq lépp. 4 milliards d'années, 600 millions at moom la Yàlla liggéey suuf si, aadama soog a ñëw ci kaw suuf. Aadama bi mu ñëwee ci kaw suuf si ak léegi 10 000 ans la, 10 000 at kese. Aadama bërki démboo njaay la, yàggul, 10 000 ans. Suuf si am na 4 milliards yi at ak 600 millions at aadama amul. Yeneen i mbindeef ñoo fi doon jaar dund, dee, Yàlla tukkal àddina boobu, indi yeneen xeetu mbindeef ñu ñëw dund fi, Yàlla tukkal boobu, indi beneen xeetu mbindeef. Moom la ñuy wax le Permium, le Dévonien, le Triacé, le Crétacé tertiaire, mooy l'ère des dinosaures. Ay génération mbindeef yuy dund, Yàlla tukkal àddina boobu, indi yeneen mbindeef yu bees. Bi mu bëggee ñu dund ci kaw suuf si, dafa fabriquer les algues. Les algues moom la ñuy wax les cyanobactéries. Mooy boo demee géej, dama fàtte ni ko wolof di waxee. Boo demee géej, mooy loolu mel ni ñax mu vert ngay gis muy liddeeku nekk ci tefes gi di génn, géej gi di ko génne. Mbaalaa mbar, mbaalaa mbar, ok, mbaalaa mbar, exactement, baat boobu la. Loolu day mel ni ñax ci biir géej gi ju la jógee, mais nag du ñax. D'ailleurs pour les scientifiques, ñoom boolewuñu ko ci botanique quoi, considéré wuñ ko comme botanique, maanaam considéré wuñ ko comme gàncax. Mais yenn scientifique dañu non, lii gàncax la. Mais mbaalaa mbar boobu boo koy xool, Doo mën ni gàncax la, doo mën ni du gàncax, waaye moom mooy cosaanal gàncax képp. Ci moom la cosaanoo. Mbalaa mbar boobu moom la géej gi génnee. Géej gi nga ko defee ci biir les cyanobactéries, ay bactéries la yu kii nii. Bi ko géej gi génnee, mu sèche, wow, daal di tasaaroo, décomposé wu, poussière bi yóbbu ko, ngelaw lu yóbbu ko, mu tas ci kaw suuf si, wàcc ci kaw suuf si, taw bi ñëw wàcc ci kawam, mu sax génnee ñax. Yàllaay liggéey ba léegi di préparer doomu aadama yi war a ñëw fii ak nangami milliards at. Tool yi ma ko bëgg a defaral, fruits yi ma bëgg mu meññ fi, jën yi ma bëgg mu am ko, yàpp yi ma bëgg mu am ko, ci la nekk di liggéey. Chet ñaata milliards at Yàlla di sonn di liggéey suuf pour ñu mën a jaaxaan ci ay keru garab, lekk ay doomu mango. Ah, mango bi de neexul moom, bëgguma ko. Eh, man daal bëgguma banaana, day taq say loxo. Ah, man daal du ma lekk mango, weñ yi di ma taqal. Ah, pomme daal dafa wow lool. Lépp la ñuy jàmbat, lépp doomu aadama da koy critiquer. Amul lu Yàlla def ñu ne ko: "Ah Yàlla, lii moom neex na moom, lii moom ñun ñëpp ci d'accord, neex na, bëgg nañ ko." Déedéet, foog ñu jàmbat ko, critiquer ko. Ah, man daal yàpp nag daal moom dafa dëgër, man daal bëgguma ko. Xar moom daa bare graisse trop. Ah, bëy daal dafa xeeñ, waaye ginaar daal saful dara. Man ku yéen Yàlla moom bu doon dina xëy na ay pexeem jeex na, li mu xam lépp def na ko, lu ne jox naa leen ko. Indi la orange, nga ne ko orange dafa nangam, mu indi lingom, nga ne ko daa weex, mu indi clémentine, nga ne ko dafa lewet. Waaw sëñ bi, léegi yéen lu ngeen bëgg nag? Kenn xamu ko. Waaye taxul Yàlla découragé, mu continuer liggéeyam rek, di ci daj coono bu rëy. Bu fekkoon Yàlla day sonn, bu doon kuy sonn la, da nga naan coono bu rëy rëy la daj, di kër kër yi ba indi ñax mi commencé di sax, asamaan si, couche yi ñu ngi defaru, pareeguñu, parce que pour taw mën a am, parce que bu ñu parewul taw du mën a am. Nuage yi dañuy yéeg. Bi géej gi paree, température jant bi dafay absorber ce qu'on appelle les aérosols, ay particules d'eau la yoo xamante ni si bu géej gi buuree ba dóor tës puurit moom muy def, moom la ñuy wax les aérosols. Dafay ànd ak poussière bi, ngelaw lu yóbbu ko ci ay altitude yu kawe, mu yéeg, tàngaayu jant bi moo koy xëcc, mu yéeg ba ci kaw. Bu yéegee ba ci kaw, Yàlla dajale ko kii yooyu, particules d'eau yooyu, ñu former ay gouttelettes. Mu dajale gouttelettes yi, mu nekk ay niir, mu tawaat ko, mu wàccaat ci kaw suuf si. Même ndox bi la Yàlla di taw chaque année, même quantité d'eau bi Yàlla di taw chaque année, musul yokku litre, musuta wàññeeku litre. Li muy taw loolu lay taw chaque année, du yokku du wàññeeku. 5000 milliards de tonnes d'eau moom la Yàlla di taw par at. 5000 milliards de tonnes d'eau, du yokku du wàññeeku. Li tax ñu ne bekkoor am na mooy Yàlla moo yóbbu taw bi feneen taw ko fa. Day jël taw bi taw ko ci biir géej gi lépp, mu taw lépp ci biir géej gi, géej gi buur ko mu évaporé waat, ñun nit ñi bekkoor. Wala mu jël taw bi ngeen waroon taw yéen, yóbbul ko ñële, ñële inondé, ñii bekkoor, ñaan ñëpp mu duma leen. Ku nekk da nga doon taw 5 litre moo tolloog yow, mu jël 5 litre yi kii tawal ko boroom kële, kooku inondé, mu bàyyi kii mu bekkoor, wala mu yóbbu ko ci géej gi taw ko fa. Loolu moo tax ñu naan ren taw naag ren tawul, waaye la mu doon taw du ko yokk du ko wàññi, ndax Yàlla lu mu xas ba may rek dootu ko nangu. Ndeysaan, riche na riche boo xam ni bëggewul ba di nangu may la da ba sàgg nga am lu ma naqar rek ma ne ko puqar ñett. Yàlla du def loolu. Moo tax bi mu defee noonu ci la gàncax yi commencé génn, géej gi ñu ngi évoluer, mbindeef yi dund ci biir géej gi ñu ngi dund. Li njëkk a génn ci biir géej gi dund ci dox ci kaw suuf yi, bi mu demee nag ba ñax mi commencé sëq, garab yi commencé di meññ di sax, fruits yi commencé meññ, mais rab dundagul ci kaw suuf, dara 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 ci rab dundagu fi. Léegi rab yi mu defar ci biir géej gi nag, ñoom la war a génne ñu ñëw ci kaw suuf si, continuer seen évolution des milliards d'années. Li njëkk a génn ci biir géej gi mooy les arthropodes. Les arthropodes, c'est des mollusques, ay sortes de mollusques la. Les mollusques mooy comme yéet, comme junqoob, mooy yi nga xam ni rab mbindeef yi nga xam ni yax bay ëmb yàpp wi. Yooyu rab yooyu, yax wi, yax bi Moo ëmb yàpp wi. Coxalaan, li ñuy wax coxalaan wala yéet wala buuj wala xeet yooyu, moom yax bi moo ëmb yàpp wi, parce que booba suuf si ni mu mel ak température fi nekk, il faut que ñu am lu leen protéger. Moo tax Yàlla def seen yàpp ci seen biir yax, génnee leen ci kaw suuf si. Ñoo ñooy ancêtre araignée yeeg scorpion yeeg xeetu rampa yeeg yoo yeeg lépp luy naaw ak tal. Cosaan li ci xeetu mbindeef yooyu la ko Yàlla génnee dans les océans. Moo tax Yàlla ni xalaqa kulla daabatin, kulla daabatin min maa'in. Lépp luy dund, man Yàlla maa ngi ko génnee ci biir ndox. Yooyu nag ñoo njëkk a dox ci kaw suuf si, commencé tasaaroo. Ñu dem ba mujj yàgg, jën yi commencé nekk ci biir géej gi. Ay jën amam, jën yi di féey ci biir géej gi di dund. Gàncax gi léegi, jaww ji léegi, suuf si léegi am na oxygène, nit ñi mën nañ faa nokki oxygène, ndax garab yi sax nañu di produire de l'oxygène. Te garab yi carbone lañu soxla, te nit carbone lay génnee, oxygène la soxla. Te garab moom oxygène lay génnee, carbone la soxla. Kon ñaar ñi mooy ki bëgg fu mu fanaan ak kii wut ku ko wéttali. Nit carbone bi da koy rey, da koy génnee, daa soxla oxygène bu mu xëcc. Boo noyyee, boo xëccee ngelaw, oxygène nga dugal, boo génnee, carbone nga génnee. Garab gi moom bu noyyee moom oxygène lay génnee, bu xëccee moom carbone lay dugal, moom carbone la soxla. Yàlla ni kon weccoo leen. Moo tax garab yi baax ci ñun, di produire de l'oxygène ñu koy noyyi. Géej gi tamit day produire de l'oxygène. Suuf si nag baax, meññax meññeet mi am na, suuf si naat na, gàncax gi jóg na, rab yaa ngi commencé yuy naaw, lu mel ni gunóor yeeg yoo yeeg coxalaan yeeg yooyu ñooy am. Yàlla génnee la Tiktaalik, noonu la ko scientifique yi tuddee le Tiktaalik. Lu mel ni benn jën la boo xam ni dafay nageoire yi mu doon féeyee moom la utiliser di wattatu ba génn ci bitti, parce que léegi bitti bi am na oxygène pur, donc mën naa génn jàpp ci gunóor yi nekk ci suuf si di ci lekk. Muy génn di lekk di duggaat comme ni jësig di def, di génn di lekk ba mujj gi mu faf takk, ba mujj gi mu si évoluer, di évoluer, di soppeeku, jëmmam di soppeeku au fur et à mesure des millions d'années. Bu amee ay doom, doom yooyu am ay doom, sët, c'est-à-dire muy comme dellootuñu ci biir géej gi, mujj gi ñuy adopté wu ci suuf si ñu nekk, muy am ay changement. Loolu mooy l'évolution des espèces. Loolu Yàlla def na ko ay millions at, xëy tukkal àddina boobu, commencé waat beneen base bu bees. Ba ci bi mujj ci la indee les dinosaures. Yooyu di ngeen ko gis ci tubaab yi di ko def ay film. L'âge des dinosaures diire na 75, il y a 75 millions d'années ñoom bañ fi jógee ak tey. Les dinosaures, 75 millions d'années. Lii yëpp aadama amul, nit kenn xamu ko, kenn xamul existence am, nekkul fenn. Àddina baa ngi fi di dox ni muy doxee, lépp di dox, jant bi fenk, géej gi buur, picc yi naaw, te nit amul. Ñu dem tuuti, Yàlla tukkal àddina bi, dinosaures yooyu rey leen, àddina bi jeex, lépp yàqu, suuf si bëri gaz, bëri carbone, asamaan si lëndëm, géej gi débordé, lépp lakk. Yàlla bàyyiwaat ko ay millions at, gàncax gi ñëwaat, lépp vertaat, géej gi dellu palaasam, rab yi barewaat ci kaw suuf. Yàlla indi ñaari xeetu jinne bu ñuy wax jinn ak jaan, ñuy dund ci kaw suuf si. Ba léegi aadama amul. Xalaxal jaana min maarijin min naar. Jaan yooyu ay xeetu jinne lañu yoo xam ni, na ma Yàlla baal, mas nañ ma ko wan ci gént. Jinne yi ak jaan yi doon dund avant aadama. Wallaahi ñu ngi daw di wër benn paax, ñaar laa ci gis. Jinne ji dafa xonq cur, mais jaan bi dafa mel lu gris, mais ndëggu li dafa gudd, maanaam tànk bi muy teg ni ci suuf dafa gudd, mu xaw a am koll. Ma soog a comprendre góor gi ma déggoon muy waxtaan naan jinne ya, jaan ya dañoo amoon jëmmi kanaara ak bopp nit. Ci laa soog a comprendre loolu muy wax. Nekkul effectivement forme kanaara ci niñ ma ko wane bopp, mais da gis ni jëmm ji daf ko xaw a jege, ndax dafa xaw a am kollu, tànk yi óom yi day lemoo ci kanam, dëgg la, mais ndëggu yi dafa dugg gudd comme kangourou. Boo xamee kangourou, tànku kangourou ni muy mel, noonu lañu mel, ñuy dàqante di wër benn pax. Jaan yooyu nag ñoom ñoo fi dikk, Yàlla jox leen charge comme charge bi mu jox: da ngeen di gëm Yàlla, da ngeen di jaamu Yàlla, am droit, voilà.
Am droit wu mën a dem aljana ëllëg. Donc ci jaan yooyu la Yàlla nag cosaane Iblis. Bu ko defee, barakallahu,